Cosaan man li séeréer bàkkoo ak li séeréer baaxoo ak li joolaa bàkkoo ak li ñu baaxoo, foo dem fekk leen fa ci jom ak fulla. Fu ñu dem dañuy wane jom ak fulla, te xam nañu séeréer. Séeréer ku ne xam na ni ñoom seen àdduna lépp war bokk ci, war bokk ci, war bokkul ci devise u séeréer, parce que seen fulla ak seen fayda moo dafa romb foofu.
Naby Vision.
Donc nañu dépassé côté boobu, parce que loolu moom jaratu sax ñu ciy wax. Ñun suñu wax humainement, man su ma dee xalaat, man xool ñoom ñaar seen diggante, man xool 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 histoire, xool jëfin, xool ñoom ñaar seeni ay caractère, dama naan ñii xalaat ñoom ñaar ay féewalanteeg yooyu, est-ce que ñooñu seen bopp a ngi fi? Est-ce que ils sont, maanaam est-ce que ñu normal lañu? Ñu ne déete waaye nag le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ngeen gis li mu seede lépp ci kaw suuf ci le premier ministre Ousmane Sonko, ci mbaax ak lépp. Mais ngeen gis le président Ousmane Sonko ba tey, le premier ministre Ousmane Sonko moom aussi, yaakaar bi mu am ci le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, pourtant nit ñi bari woon nañu ci wetam. Tollu nañ jamono joo xam ne le premier ministre Ousmane Sonko bu ne woon muus mii laa bëgg mu gañe, muus mi day gañe. Bu leen fàtte loolu. Tolloon nañ jamono joo xam ne bu ko neexoon mu jël frère am ñëw teg ne kii laa bëgg ngeen voteel ko. Nañ leen waxante dëgg. Tolloon nañ jamono joo xam ne su ko neexoon Jibi Gueye Ndiaye mi ñuy wax ne nijaayam la, bu ko neexoon danaan moom laa bëgg ngeen voteel ko. Mais kan la gis? Le président de la République du Sénégal actuellement, muy le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Kooku la gis, kooku la désigné, kooku lay wékk yaakaaram, kooku la xalaat ni kat ëllëg ki si biir ak lu mënti am ñoom ñaar dañuy déggoo, ak lu mënti am ci àdduna ñu waxante waxi gorog nawle, comme ni mu ko waxee wen keroog. Donc keneen lu ci xalaat leneen, xamal ni yow yaa ngi xalaat xalaati dof. Keneen ku ci xalaat leneen wala ku ci gis leneen, yow xamal ni yaa ngi def jëfi dof. Xamal ne train bi bàyyi na la fi. Te loolu damay profiter ci ñi nga xam ne ñoom ñooy opposition bi. Billaahi, boo leen moytuwul Ousmane Sonko ak stratégie politique am yii muy teg, boo leen moytuwul Ousmane Sonko mi nga xam ne moom moo terrassé daan yëkkati ba ci kaw Macky Sall, ba ci kaw mu teg ko ci suuf, boo leen ko moytuwul di ngeen xam ni ndékkeem gontoom xajul ci yéen. Di ngeen xam ne gontoom xajul ci yéen. Chaque jour yéen a ngi ci ay erreur politique bi mu fi nekkee ak yéen. Chaque jour yéen a ngi dox ci loo xam ne nii moom maanaam doxul tànk yooyu. Chaque jour maa ngi gis ay nit ñu doyadi, nit ñu doyadi, nit ñoo xam ne nii jariñoo sax dénk ab pantere bi may fanaan. Man mu xeebu mii, sama pantere sax du ma leen ko dénk. Ñu jàpp Ousmane Sonko di ko tëkkoo, di def ay mbir, te xamuñu ne maanaam gontoom xajul ci ñoom. Yéen gontu waa Pastef rek xajul ci yéen. Yéen ñiy wax, yéen ñiy féewale, yéen ñi bëgg ñoom ñu tas. Alors que Ousmane Sonko, xoolal, xoolal, dafa téewaat gem bi nii ci loxo, daf ko téye nii ci loxo. Lii mooy mën-mënam. Te nag bu leen fàtte ni dafa am, maanaam dafa am dégg, dafa am dégg. Moom tey ji Ousmane Sonko dafa am dégg, dafa am dégg, am dégg. Moom moo tax heure bu bëggee yëkkati day yëkkati, heure bu bëggee daaneel day daaneel. Kenn mënu ci tus. En matière de politique, raw gàddu gi la jël. Ku fi mës a taxaw ci Sénégal fii, man dama naan ci Afrique sawu jant, ku fi mës a taxaw di politique, Ousmane Sonko li muy def daboo ko, maanaam daboo ko, waxuma laa rawlee, daboo ko dab. Man loolu laa gis, mi ngi leen di rouler ci farine bi.
Naby Vision.
Ngeen toog ay nu mu tuddati, Thierno Bocoum, ay Barthélémy Dias, ngeen jéggal ma parce que il faut ma tudd seen tur. Yow, des gens yoo xam ne de rien du tout. Thierno Bocoum lu mu néew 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 néew, xanaa politique na 5 années, Ousmane Sonko soog a ñëw, te reyu fi gëléem, rey mësu fee rey bëy. Maanaam en matière de politique mësoo leen koo gis mu def wala mu wax. Man leen rek xam naa ni maanaam nit koo xam ne nii la, lu mu dee dee am na xam-xam. Xanaa xam-xamam da koy jee des fois yóbbu ci ay mbir yu yëfi dof. Mënuma comprendre sa man fi mu koy yóbbu. Man moom daal laa ci xaw a nangul sax as tuut, parce que moom am na savoir vivre quoi, am na savoir vivre. Des fois day def yëfi ku kannasu rek, Mais am na savoir vivre quoi. Doo ko gis ci yu salte yenn yii nii, doo ko ci gis. Mais yow, un homme bu mel ni Barthélémy Dias, yow tu représentes rien du tout. Yow tu étais parti socialiste, nga nekk fa ndaw ba màgget fa, mu nekk parti boo xam ne nii Macky Sall dafa ñëw daj, maanaam moñoxe leen, nappaaja leen, sànni. Yow nga nekk un jeune boo xam ne foofu nga bokkoon. Yow déjà sa étiquette politique rek, buñ la ko waxalee baaxut. Beneen bi mooy yow yaakaar nga ne lu ñu wax rek nga ne non, maay doomu Jean Paul Dias. Du ñu dikkaat ci ay Jean Paul Dias ak keneen ak keneen ak keneen. Bañ na ko ba sortee mi mu def yëpp loolu lay wax. Léegi bàyyi na maay diw, damay raye, damay nangam, damay dóore, damay lii, bàyyi na lool de. Léegi maay doomu Jean Paul Dias lay wax. Sénégalais nag ñoo dépassé loolu. Ousmane Sonko yéen a ko mës a dégg mu ne maay doomu diw? Pour lekk tëqale gi leen di tëqale ñoom ñooñ seen biir. Ousmane mës ngeen koo dégg mu toog wax ci boppam lu dul wax ay principe yi nga xam ne moo ko lëkkale ak askanu Sénégal? Mësoo leen ko dégg. En plus Ousmane Sonko nekk koo xam ne nii maanaam mësuñoo génn ab vidéo wala benn photo wala dara sax luy wane ne rek kii c'est pas l'homme que le Sénégal a besoin. Ousmane Sonko, man damay toog di xool, di xool ci internet bi, fu ne ma dugg fa di taper di taper, mais vidéo boo ko gis rek, c'est l'homme le plus correct. Vidéo boo gis, photo boo gis sax, c'est non ki ñu war a jox yaakaar la, ki ñu war a wékk yaakaar la. Moom image am rek day wax, ça parle quoi. Image am rek ça parle, waxuma la mu wax.
Naby Vision.
Image am ça parle, c'est un maanaam xawma sax fu ma ko mën a qualifier. Man xawma ko, xawma sax fu ma ko mën a qualifier, parce que boo gisee jëmm ji rek, yow lu ci baree baree bari day mel ni loolu dañ ko doon gis, ñu koy xool ci sunu kilifa yi. Soo jàkkaarloog ñoom doo mën a xool, soo jàkkaarloog ñoom doo mën a wax. Waxuma laa la ñu ne la jàppal wala ñu ne la bàyyil. Ousmane Sonko la Yàlla def ci moom loolu, moom la Yàlla def ci moom loolu. Moom ngay gis ko takk njëllam ci jamono ji nga xam ne sëriñ si rek wala ñi liggéeyal Yàlla ci wàllu diine rek ngay gis ñu leen di takk di leen màggal. Mais Ousmane Sonko ngay gis ku ko gëm, gëm ko, gëm ko ba su tëddee day tëdd. Man gis naa bërki démb ba tey nit ñi ñoo xam ne dañ lay woo di jooy, wallahi azim, ay mag ay ndaw ñoo xam ne nekkuñu, ñu ngi au fin fond du Sénégal, dañ lay woo di jooy. Non Coro wax ma lu am ci diggante bi, alors que Coro xamu ca kiiw ci dañoo am yaakaar rek. Ñun dem nañ ba bëti ñuy xoolee Ousmane Sonko sax, ñun ci lañ ñuy xaw a laalaale ñun. Moo tax sax ñeen ñeen ak ñaar ak ñett di la déglu. Moom dafa defar ay nit. Ousmane Sonko dafa defar ay nit, te defar ay nit yooyu dañ ciy nangul le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, parce que moom moo ko wax. Nee na bi ñu ñëwee fële nga xam ne moom mooy ci impôt et domaine, fekk ko fa, dafa am lu mu defaat ci ñoom, ci seen liggéey ak gën a xarañ, gën a yokk jom, gën a xam ne danoo war a liggéeyal seen réew, daf leen ne gën a yokk. Kooku mooy Ousmane Sonko, l'homme du 15 juillet, borom coow li, le guide suprême de la révolution, ki kenn mënta baatal ci àdduna. Kullukum yéen fan ngeen fi gis Ousmane Sonko xaw a toog rek bëtam xaw a xonq, waxuma la ak muy jooy? Mais vous avez vu des leaders politiques yoo xam ne, parce que man ça m'arrive, dama faible ci côté boobu. Am na côté boo xam ne foo ko tuddee ma jooy, parce que xam naa ni sama faiblesse dama koy wane. Mais Ousmane Sonko mës ngeen koo gis mu faible? Mës ngeen koo gis rek tar fatar ay ni rek mu wane ne tey kat j'en ai marre, tey bëggatuma? Mës ngeen ko gis? Mësul am, parce que c'est l'homme le plus ki Yàlla teg ci sunu kanam ne moom moo war a jàllale Sénégal ak Afrique. C'est ça. Loolu rek, foofu rek lañ ko mën a qualifier, foofu rek lañ ko mën a qualifier. Mais beneen bi mooy digganteem ak le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax na ko, sama mag la, sama xarit la. Ah man de sama mag, sama xarit bi nga xam ne sama mag la, sama xarit la, kenn ci àdduna mënuñoo jaxase, kenn ci àdduna mënta wax a wax a wax ci kaw suuf ba li ñu defante man ak moom loolu fay. Bu ñu xëyee nag mën nanoo jiita ngaas, xëy suba ne nangam ne sangam ne sangam, mais bu ñu paree pare nañ ci. Man je dis pas que divergence du am, je dis pas que leneen ak leneen du am, mais nanu yem focus ci ñoom la ñu wax, nanu yem ci la ñu wax. Dégg ngeen le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye li mu wax, c'est un maanaam c'est un frère, c'est un frère ak lu mënti am.
Kon képp ku ci xalaat leneen, yow sa xel ñëwut, say nag naan si wuñu. Képp ku ci doon profiter, say nag naan si wuñu. Yow doo tus, amoo xalaatukaay. Imaginez-vous tey jii, ana Badara Gadiaga, ana mu tey? Lu ko fi jar? Lan moo ko fi jar? Yaa ngi dem tey jii ndugg siin, amaana tey jii ma ngay raa di dugg. Ay doomu aadama topp la, sëf la. Am ñoo xam ne dañuy attaquer Ousmane Sonko ak chaque jour ñuy nekk ci deram, ndax lan? Danoo dof. Am na ñoo xam ne loolu la, danoo dof. Moo tax ñu jël seen bopp, saam seen bopp ci dëkk bi, parce que wéruñu. Am ci ñoo xam ne moom danoo xamadi. Ñii attaquer Ousmane Sonko ak di ko wax naka sudul noonu tous les jours, ñii ci ñoom dañoo dof, ñi ci des danoo xamadi. Ñii wéruñu, ñii danoo xamadi. Parce que man mënuma concevoir nga gis un homme bu mel ni Ousmane Sonko mu am tolluwaay bii ci biir Sénégal. Yow nga ne kat da ngay xëy, yow waxuma la becc say njàmbat, mais da ngay xëy di yëkki lu tegginuwul di ko teg ci deram.
Naby Vision.
Parce que ñàkk a xam foofu la mën a yem. Ñàkk a xam foofu la mën a yem mooy xamadi gi ak ndof gi may wax. Léegi nag yow ñi nekkoon ci sa ginnaaw ak ñi la doon applaudir ak ñi la doon wax waxal ak ñooñu ñëpp àndandoo nanu bañ lay mandat de dépôt far Yàlla, ñoom ñëpp ña nga seeni ka wetu jeeg, ñii seeni wetu borom kër toog, ñu daal lay saraxe, nga doon nagub sarax bi nii. Man je peux comprendre au temps de Macky Sall ku ne nii ñu yóbbu la au ñuf, parce que boobu ñun ñëpp àndandoo woon rek di xaru, ñun ñëpp àndandoo woon bëgg leen rek jublu ko, mais jëluñu kenn chargé ko teg ko ci kanam ne ko yaay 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 dugg sa morom toog. Ñun ñëpp àndandoo woon, da nga doon gis kii su paree kii da koy remplacer. Man li ma doon def, dama doon gis juróomi coro yoo xam ne ñu ngi koy def. Li ma doon wax, dama doon gis juróomi coro yoo xam ne ñu ngi koy wax, ñoo xam ne ni li may wax lu ko raw la ñuy wax. Kon amul woon kenn bàyyiwul, kenn lâchewul. Alors que ñoom nag seen stratégie moom mooy jël benn nit rek tey naan ko yawa yawa yawa, naan ko yawa yawa yawa, ba kooku wax ba dugg, ñu daal di recommencer. Léegi nag damay xool kan mooy nangoo nekk nagu sarax bi, kan moo ciy doon ab dof léegi, kan mooy ciy nangoo nekk nagu sarax bi, kan mooy nangoo toogaat ci télévision yi ak rajo yi di jéem a remplacer Abdou Nguer wala ngay jéem a remplacer Badara Gadiaga wala kenn ci ñoom. Oui, parce que nag nan waxante dëgg, benn benn ci ñoom rek defuñu combat regroupé, parce que ku ci nekk sa intérêt personnel ngay xalaat. Badara Gadiaga su amoon conseil dëgg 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 du egsi fii. Nañ leen waxante dëgg, bu amoon conseil du egsi fii. Donc ngeen war a xam ni le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko, gis nga nii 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 ñu leen gisee nii, di leen xoolee nii, fekk leen seen ànd bii, nañ leen bàyyee noonu te am ci xippee xool. Loolu mooy dëgg. Man nag le fait que nit ñi naan non président, parce que am na kulunaa yu baree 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 bare yoo xam ne danga bu leen fàtte ne ñu ngi envahir réseaux sociaux yi, envahir suñu page yi, ñëw fa naan non non, parce que le président dañoo bëgg justice, que justice soit. Xoolal, dama ni la nit soo ko joxee, nit kenn du ko jox ba pare rocc làmmiñ bi. Soo ko joxee pare doyloo ko, danga koy bàyyi. Man lenn rek laa retenir ci li mu wax, mooy le président, le premier ministre Ousmane Sonko sama frère la, sama xarit la.
Naby Vision.
Te ñoom li ñu wax devant tout le monde, devant tous les Sénégalais, ñoom man gëm naa ni ils vont l'assumer, dañ koy assumer ñoom, parce que ay nitu principe lañu, ay nitu vérité lañu. Ñoom gëm nañu tenir ay kaddu vérité ci kanamu askan wi. Ñoom xam nañu tenir ay kaddu vérité ci kanamu askan wi, au moins lu ñu mës a gis ci sunu gouvernant yi. Ñoom au moins même bu xawma divergent, xawma lu ci, mais lu mu ci mënti doon mooy ñoom wane nañu ne ak lu mënti doon mooy dañuy ànd. Liir ngeen ko ci waxi le premier ministre Ousmane Sonko bee passé bi muy wax naan damay des, kenn du ma fi jëlee, damay des. Wax jooju il faut ngeen dugal ko seen bopp yi. Tey ngeen déggaat le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee na dañuy ànd de ak sérénité, dañuy ànd ci defar jub jubal jubbanteeg yépp. Mais nag le premier ministre frère am la, ñoom ñaar dañu am divergence. Léegi nag man li ma ciy gis mooy li maxu bindoon keroog, sama borom kër li mu bindoon keroog, que ñu ngi rouler dans la farine ñi nga xam ne tey jii ñoom ñooy L'opposition, est-ce que xam ngeen opposition du am? Te opposition gaw ma mu gaaw a am, parce que opposition bii fi am nii mënuñoo wax tarfatar ay ni lu askan wi gëm, lu dul la nga am ci benn affaire rek mu def tole, après ñu demaat dellu seen case yi, mel ni rek ay mala yu ñu ubbi woon dugalaat leen seen case yi. Lii rek la ñuy xaar. À chaque fois ñee dañuy wax, ñu soog a wax, amul benn apport bu ñu indi ci kanamu askanu Sénégal, benn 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 opposition bi. Léegi nag man sama gëm-gëm foofu moom mooy Ousmane Sonko day continuer làbbali fas wi jëm 2029. Ousmane Sonko day continuer di nekk ci seen kanam, di biij ba di leen rouler ci farine bi ba 2029. Mais tamit le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekk ci suuf di ko récupérer. Est-ce que xam ngeen li may wax? Maanaam ñi ne ànd ñoo Ousmane Sonko ñëpp du ñu dem wéet de, daan ne dañuy demal suñu bopp de. Déedéet, dañuy dem, nee nañ bootu ci ginnaaw Diomaye. Bu ñu bootoo ci ginnaaw président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moom aussi mu yàqal leen président Ousmane Sonko ci jour bu baax ba, bu jour ba jotee. Dee leen seetaan seet li may wax, ndax yàgg na noo wax, maanaam def ay analyse yoo xam ne yu simple lay doon ci suñu xam-xam bu gàtt bi ñu kii au temps de Macky Sall, mais bu ñu toogee dañ koy gisaat. Gis nga ñi nga xam ne danoo mer ñëpp, nee nañ bëgguñu Ousmane Sonko, wala am nañ sax ñoo xam ne bëgg nañ ko de, mais dañ ko rus a wax. Ci opposition bi bëgg nañ ko de, am na ñoo xam ne nii bañuñu ko de, mais seen maanaam xam nañ ne duñu leen ubbil buntu ñu dugg Pastef, xam nañ ne mënuñoo dugg ci gouvernement bi. Léegi nag bëgguñoo noppi, bëgguñoo dee politiquement, ñu ne xaaral ñu daal di koy defee nii, defee système, mais bañuñu Ousmane Sonko dëggantaan de. Gis nga ñooñu noonu ñëppay dem bootu ci ginnaaw Diomaye, parce que dañu yaakaar ne bu ñëwee kat mën nañoo féewale ñaar ñooñu pour am dara. Léegi nag noonu ñuy def noonu, jeu boobu noonu ci la ñu nar a continuer, opposition du am, ci lañ nar a continuer di ci continuer di ci continuer ba 2029 ñu jëlee ci réew mi ndànk ci seeni loxo, naxati leen, teg leen ne. Te day leen seetlu li may wax, parce que kan ngeen fi gis rek kuñ ne kii rek opposition la boo xam ne opposant la boo xam ne bu nit ñi di déglu, bu ñuy bàyyi xel, foo leen fekk rek ñu ngi leen di ree, di leen moquer, ñuy wax ñu naan leen du dëgg, seen wax ji amul sens, teguwul. Ousmane Sonko Bas le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekk ci yoon wi rek, nekk ci yoon wi rek, ñooy wax sénégalais ñu dégg. Su leen neexee machine politique bi ñu yëngal, su leen neexee su leen neexee la, alors que ña ngeen liggéey, ñu ngi liggéey, ndax liggéey bi mënta weesu li Jean Michel Sène di def. Nee naa léegi gis nga sénégalais yi fi mu nekk nii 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 may wax ak yéen, du question dem ci poche sénégalais bu ne nga def fa 2000 de, du loolu de, du loolu de.
Naby Vision.
Du poche sénégalais bu nekk rek nga dem ubbi ko def ci 2000, déedéet. Bala nga maa may, jàngal ma ni ñuy nappee, jàngal ma ni ñuy nappee. Mooy courant bi nga xam ne gouvernant yi fi jóge yëpp réussiruñ ko, maanaam pour taal dëkk yi, pour taal lamp yi. Sénégal dootul am ruq-ruqaat boo xam ne dañuy toog au 21e siècle naan amul courant. Ñoom xam nañ seen objectif, parce que xam nañ liñ yàgg a jooy, xam nañ li sénégalais yàgg a jooy, alors que ñu ngi ak benn DG boy boo xam ne DG boy bu dégg ndigal, waaw, DG boy bu dégg ndigal boo xam ne nii moom focus bi mu def, moom kenn mënu la expliquer focus bi mu def, muy Jean Michel Sène. Mi ngi ci courant bi, xam na ni li nu ko dénk maanaam simple na simpleul, mais nag li ko war moom mooy jub jubal jubbanti gi, mu teg ko ci raay bi, dëkk yi tàkk, courant bi di walwali, sénégalais yi di gisante ci seeni biir, mën a waxante guddi bëccëg, suba ngoon, ñuy dem ci li ñu bëgg. Kon loolu ci objectif yi nga xam ne nii ñoom moom la ñu visé la. Mais tamit ci yeneen objectif yi ngeen gis ki nga xam ne tey jii moom mooy Cheikh Tidiane Dièye, li muy liggéey ci wàllum mbënn. Mais bu leen fàtte ne gouvernant yi fi jaar yëpp réussiruñu loolu. Ablaye Wade, au temps de Abdoulaye Wade, nee nañu lekk nañ suñu ay milliards ci wàllu mbënn mi, plan décennal, plan nangam, plan sangam, ñu lekk suñu ay milliards ci wàllu mbënn mi. Macky Sall ñëwati gën a pire, gën a pire, parce que ci lañ ne tungaañ suñu 750 milliards ci affaire mbënn mi, plus de 1000 milliards sax la ñuy wax ci affaire mbënn mi. Jàppal bàyyil, ana mu ba tey jii ñëpp a ngi naan Mansour Faye, ana sunu ay milliards yi ñu defoon ci mbënn mi. Alors que Cheikh Tidiane Dièye, un an 6 mois, mi ngi montrer au monde entier que nawet bi sama nawet la. Li mu waxoon rek, nawet bi seen nawet la, mooy daaw ca ba ñuy génn ci bi ñu dugg ci régime bu bees bi. Mais xam na ni nawetu ren bii nawetam la.
Yéen gis ngeen li ñuy liggéey ci Sénégal. Yéen a ngi gis li ñuy publier ca Touba. Yéen a ngi gis li ñuy publier biir Thiaroye. Yéen a gis li ñuy publier biir Mbao. Ci ONAS li muy liggéey ak waa, comment dirais-je, li ñuy liggéey ci wàllu defar canaux yi, canal yi, ci wàllu, nu ñu koy waxeeti, rigole yi nga xam ne fa la ndox mi war a jaar, liñ ciy liggéey yéen a ngi koy gis. Mais li ñuy liggéey ci tali yi yéen a ngi koy gis. Fi nga xam ne ndox mi dafa daan am pegg, ndox mi dafa daan tegu, yéen a ngi koy gis. Boobu ba tey yéen a ngi koy gis. Ba pare man dama naan régime bi dañu ànd ak ñaanu Yàlla, dañu ànd ak sutura suñu borom. Wallahi azim, imagine leen boobu ba tey tawagu fi benn taw ba juillet, ba juillet tawagu fi benn taw boo xam ne dañu naan kat taw bii kat dafa yàq bërëb sànga wala Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañ ci suñu borom musal. Mais ànd nañu ak ñaanu suñu borom. Ñoom ñu ngi defar de, waaye Yàlla mi ngi leen di jàppale. Wallahi azim, li ko la lépp nag di dëgg, di dëgg, di fulla. Mais xam ngeen ne kat wàllu bi nga xam ne ni moom mooy ndox, ñu ngi koy lijjanti. Ki nga xam ne moom mooy Cheikh Tidiane Dièye, bu gisee ñu bind une fois rek daan ne forage sàngam dafa paan wala nangam rek, simlaaki saala dafay daal di tontu, dafay daal di indi saafara ci wàll wi. Ak ci lu baree bari loo xam ne askanu Sénégal dañ ko umpale ci liggéey ju bu jëm ci wàllu woowu. Mais tey boo ñëwee Assemblée nationale, nga fekk fa ay député yoo xam ne déggoo leen fa téesante, déggoo leen fa xastante, déggoo leen fa lenn loo xam ne lu dul lu ñor sénégalais yi. Ku la ci wax, ku taxaw ci perse bi wax rek ci député yi rek nga ne gongo. Des députés yu mature yu xam ne sénégalais dañ leen a yónni. Un président de l'Assemblée nationale boo xam ne mi ngi ci waaram di ko bay. Un président de l'Assemblée nationale boo xam ne moom xam na ni le guide de la révolution sénégalaise, kooku kat koo xam ne nii la, ñoom daf leen a tàggat jëm ci lii nga xam ne tey ji moom mooy kóolute mu dénk leen. Kooku di leeral foofu ba mu leer nañ, amul xejj ak seen.
Naby Vision.
Mais ngeen gis benn justice boo xam ne mu gaaw mu yéex, ñu bëgg ak ñu bañ, xam nañu ne kat li ñuy def ñoom ñu ngi koy togg te ñu ngi koy teg ci yoon. Imagine leen ñuy wax justice, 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 di ŋàññi justice. Mais xam leen ne justice bi ñun ñoo toogoon au début bi gouvernement bi soog a ñëw naan justice bi dafa yéex, non reddition des comptes, alors que tey yéen waxatu leen waxi reddition des comptes. Bu leen fàtte loolu, moo tax damay bëgg à chaque fois ñuy teey. Et pourtant yéen ñu ci bare bare da ngeen wax naan non reddition des comptes, il faut ñu wax ñu sunu milliards yi, il faut nangam, il faut sàngam. Mais ñaata milliards lañ nangu te coow jubut? Ñaata doomu aadama yu ñu doon ji ñoo indi ay millions daal di joxe? Ñaata ngeen fi dégg ñoo xam ne ñu ngi toogaale ak seeni lam, seeni bracelet électronique, waxuñu leen ko. Man ñi ma xam bu baax a baax a baax APR ñu takk ay bracelet électronique du jeex du xaaj, ñoo xam ne dama leen a xam wallahi te bëgguma leen a siiwal, billahi. Ñu bari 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 dem nañu takk bracelet ñoo xam ne yéen amaana xam ngeen leen wala xamoo leen leen, dem nañu takk seen bracelet ndànk dellu ci seeni kër joxe ay millions dellu. Mais ñëpp mënuñoo dugg ci kaso yi. Ñu ne déetee waaye képp koo xam ne nii da ngay bëgg a tayle sénégalais yi, woo nañ la ngay dof doflu, nangu woo génne caution teg, ñu jël la jàllale la ci biir kaso bi. Alors que mënoon nañoo ne ah non, dañuy yàkkamti la daloon Macky Sall daal leen di dal, nanu gaawantu parce que lii la sénégalais yi bëgg, nanu gaawantu gaaw dugal ñii kaso ca début ba. Mais buñ ko defoon amaana lu ci bari bari ci wàllu justice duñ ko mën, parce que kat pression la ñu demee. En plus bu leen fàtte ni ñi ñu séqal tamit am na ci ñoo xam ne ci ñoom mooy ñi leen di layool, muy seen avocat ak ñeneen ak ñeneen, xam nañ ñu justice di doxee. Au temps de Macky Sall bari na fi ay dossiers yoo xam ne après dossier jurul dara. Ana dossier Karim Wade, ana dossier kii Jong, ana dossier Awa Ndiaye, bëgguma tudd ñu naan ko Awa Kuddu Ndiaye. Ana dossier yu bari yoo xam ne après mujjul fenn, génnewul dërëm, dañ ñu ne rek ñii sàcc nañ seen milliards mais gisuñu ci dara, parce que Macky Sall dafa gaawantu woon def chasse aux sorcières, jël ñii tëj, jël ñii lii, jël ñii laa, politiquer ko dem toog. Alors que ñii lu mu dee dee justice baa ngi togg li mu war a def, justice baa ngi def li mu war a def. Wax nañu reddition des comptes, léegi tëj nañ suñu gémmiñ ci reddition des comptes.
Léegi ñu ngi wax les martyrs. Man damaa gëm ni, man damaa jàpp ni dëkkub le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bii désigné par le premier ministre Ousmane Sonko, dëkk bii martyrs yi dañuy leer, muy yéex mu gaaw, martyrs yi dañuy leer. Man gëm naa li Pape Ndiaye wax vendredi passé sunu live bi ci Walfadjri, gëm naa ko parce que Pape Ndiaye nee na li mu mën a wax mooy li mu xam ne justice bi mu ngi koy dox ci wàllu wi nga xam ne moom mooy wàllu martyrs yi, bis bu feeñee sénégalais yi ñëpp dinañ am bànneex.
Naby Vision.
Te ñu ngi koy togg, ñu ngi koy dox. Loolu nag mënuñu koo gaawantu parce que ñii ñu jàkkaarlool aussi, bu leen fàtte ne ay texte ak i règlement lanu ci ay loi lañ tënku, te loolu noonu il faut dañu koy teg ci fu leer. Du ñu xëy rek di jàppaateeka di leeralaate di nangam ak sàngam, mënul nekk. Kon yéen fan mooy sooxe? Mais su ma jógee foofu ci li nga xam ne tey ji moom la ñuy jàmbat yëpp, li nga xam ne moom la ñeneen ci opposition bi di jàmbat, nee nañ moom la ñuy politiquer. Buñ nee justice amuñu luñ ci wax, buñ nee priorité askan wi amuñu luñ ci wax, muy dund gi, ndax ñu ngi gis ñu ngi wàññi bu baax a baax a baax dund gi. Lii di soble, lii di pomme de terre, lii di ceeb, diwlin, omo bi ñuy utiliser ak yeneen ak yeneen yu ci bari bari yoo xam ne nii fi mu nekk nii état da cee dugal loxoom ba gis nañu li nga xam ne moom mooy gis nañ ci njariñu askan wi. On me dit que non, xaalis amul, xaalis du mën a gaaw a am parce que nag il faut ñu téye saay-saay yi. Yéen a ngi gis police nationale li muy liggéey par jour, yéen a ngi koy gis. Li ñu ñi yëngu ci wàllu faux billets, blanchiment d'argent, li ñuy jàpp ci ay jours, li ñuy jàpp ci drogue ci Sénégal, loolee lépp bokkoon na ci li nga xam ne mënoon na tax xaalis bi di yëngu fu ne. Mais loolu il faut ñu redresser loolu lépp, il faut ñu defaraat loolee lépp, soog a nag teguwaat ci yoon bu baax bi. Il faut xaalis bi nga xam ne ni baaxul bi ñu doon jariñoo ci réew mi, il faut ñu xam exactement naka la ñuy dogee buum gi pour sénégalais yi nag mën a xam ne léegi liggéey mooy jariñ. Il faut ñu xam fan la weñ gi xomaate, il faut ñu xam fan la xol bi di jëx-jëxee pour ñu mën a dem faj loolu. Man nag loolu laa ànd man, parce que li ñu fi profité rek du baax. Man loolu laa ànd. Kon ban secteur ngeen ma mën a wax ne ma doxul? Bu maa ngi xool li nga xam ne moom mooy commentaire yi, lu doxul rek nee neen ma lii doxul, ma indil leen ci, ma wax leen ma sama xalaat ak li ma ci gis. Ñun ñu nekk ci information di ko wër, ñun jomb nañoo toog di wax ak yéen loo xam ne du dëgg. Jomb nañoo toog di wax ak yéen loo xam ne du dëgg. Lu ñu gisul, bu ñu gisuloon ñu liggéey dañ naan defuñu dara. Nañ leen replier jiwaat, combattre suñu combat. Mais damaa gis ne ci yoon wii Sénégal tegu, yoon wu baax lay doon. Ci loxo yi mu tegu, ci loxo yu baax la nekk. Loxo yi Sénégal nekkoon baaxul, ci loxo yi mu nekk moo baax. Waaw, ñuy wax ñu ne noonoo dëkk bi kat jeunes yi amuñu xaalis, jeunes yi liggéeyuñu. Mais bu leen fàtte ne emploi des jeunes mooy li gouvernement yëpp njëkk nag échec. De Senghor à Macky Sall, gouvernement yëpp dañ ko échec, muy emploi des jeunes, maanaam jox ndaw ñi liggéey. Waaye yéen jox ndaw ñi liggéey, gis ngeen partenariat yi ñu fi signé yëpp ci un an yii, gis ngeen marché yi fi Ousmane Sonko indi yëpp, gis ngeen adduna bi ni ñu dawee sëmbuloo Sénégal rek bëgg a liggéey ak Sénégal. Gis ngeen li ñu wax ne moom lañ fi nar a tabax ci ay usine, parce que mënuñoo ñëw jël benn par benn, moo tax dañ leen di wax rek fàttali leen après ñu ubbi téléphone bi. Gis ngeen li ñu fi defar lépp, gis ngeen ko. Gis ngeen Ousmane Sonko ak le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le président de l'Assemblée nationale, fu ñu demu rek te ubbiwuñ leen seeni loxo, tàccu leen, teeru leen, tatagal leen, jàppee leen ay gan yu màgg. Yéen gis ngeen ko fenn rek fii ci Sénégal, fii ci àdduna bi. Ñaata partenariat lañu signé pour loo xam ne incha allahu rabbi fii ak un an dina am retombée ci vivre sénégalais yi, dina am retombée ci emploi des jeunes, dina indi njeexital ci li nga xam ne moom mooy coono sénégalais yi ñuy dund. Ku xaar xaddi, ku yàkkamti dawal dem, ku yàkkamti dawal dem, ku dëkkee man non man damay toog ci ma ne est-ce que ñi am nañ les informations qu'il faut? Moo tax ma ni man li ma doon wax semaine bële passé que le gouvernement actuel dañu war a def priorité encore une fois li nga xam ne moom mooy communication bi.
Maanaam gën a dëgëral seen communication, gën a wax ak askan wi, parce que nag loolu moom mooy njariñ li. Bu communication bi dëgëree, billaahi amul benn opposant boo xam ne dina fi taxaw di am dara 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 tarfatar ay ni lu muy manipuler wala lu muy wax. Dañuy tëj seen gémmiñ, dañuy tëj seen gémmiñ, parce que Sénégal mi ngi dox, mi ngi dox jëm ci tànki baax. Loolu mooy njariñ li. Secteur boo laal, xamal ne secteur boobu mi ngi yëngu, secteur boobu mi ngi dox. Wax leen ma ban secteur moo doxul.
Naby Vision.
Yow moomu di wax ni xaw ma këyit amu kebe xaw ma yéen kulunaa yooyu, bu ma leen fekkee foofu di ngeen tëb sama page bi. Wax naa leen ko, amoo leen jom, amoo leen gàcce, amoo leen rasu. Man je discute pas avec vous. Man yow yéen waxuma la yéen, waaye seeni njiit waxuma ak ñoom, parce que man dama naan man sax man sama fas da leen fee bàyyi, damaa labbali karabaas ba mu dem. Su ma dee wax rek mooy ñaawal naa leen, tëj naa fukki gémmiñu kuluna, mais aussi dagg naa xolu fukki fukki kuluna. Man loolu rek mooy sama yitte. Seen manipulation yépp di ngeen ko arrêté. Te yéen waa Pastef, li ngeen mëne woon mooy internet bii nanguwaat leen ko, jëlaat leen ko en main. Lii ma leen wax yépp ci réalisation yi nga xam ne le gouvernement actuel ñu ngi koy def, yéen a ko mën a fësal. Gis nga benn lam du yëngu. Bu ngeen yaakaaree ne Thioro Mandela wala benn Ngone Saliou wala benn kan Samba Seck wala Abdou Aziz Sall, ñoom rek ñoom ñoo fi war a nekk di fësal di fësal, wala Mami Samb wala keneen ak keneen wala Awa Diop Ndiaye wal Fajri, déedéet. Yéen aussi ci ngeen bokk, ci ngeen bokk. Da ngeen war a joxe seen participation, mooy di partager tey joxe seen xalaat. Loolu mooy dëgg. Dem ci seen page Facebook yi di ci bind. Beneen bi mooy ngeen di partager. Beneen bi mooy ngeen saf sàpp ci réseaux sociaux yi, lu waay wax ngeen tontu ko ba mu saf ci yar ak teggin.